Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yu tedd, mbokk yi di ñu bàyyi xel ci chaîne YouTube Jàmm ji TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñuy delsiwaat ci kartanal Yàlla ci seen émission bi ñuy tuddee Jotaayu Koor. Mu mel ni tey mooy sunu ñeenteel bi numéro. Mu mel ni tey ñu ngi war a gis tomb bu am solo ci ponki koor, ci àttey koor. Mu mel ni tey ñu ngi war a gis sunnay koor, ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ faratay koor ci sunu waxtaan yi paase. D'abord dañuy définir, xamle lan mooy sunna laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, ndax mu bu ñu yegsee ci sunnay koor yi mu gën a mën a leer ci sa bopp. Ñu ne sunna buñ ko doon définir ci lu gàtt mooy lépp loo xam ne rek dafa jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy lu mu wax wala muy lu mu digle wala muy loo xam ne daf ko jëf wala muy loo xam ne nit da koo jëf ci kanamam mu rafetlu ko. Kon loolu mooy sunna. Kon sunna ci gàttal lu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay doon. Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay jógee, muy wax wala jëf wala lu mu rafetlu. Farata nag ca sunu borom lay jógee, moom ndigal luy jógee ci Yàlla la. Sunna di ndigal luy jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon booy xool seen différence ñoom ñaar mooy lee obligatoire la, moom Yàlla la ko digal, moom danga koy def, kon obligatoire lay doon ci jaam bi. Bu dee ci jaamu gi nag, ci jaamu Yàlla gi, ci jëmm jaami Yàlla gi nag, farata gi moom mooy tax ñi ne jaamu Yàlla gi baax na. Bu amul rekk jaamu Yàlla ga dafay yàqu, du mën a baax. Sunna nag ci jëmmi jaamu Yàlla gi moom mooy tax ñi ne jaamu Yàlla gi mat na, jaamu Yàlla gi rafet na, yow def nga jaamu Yàlla gi ca nañ la ko digalee, ca nan la ko santee. Kon jaamu Yàlla sunna moo koy rafetal, waaye nag farata ji mooy tax ñi ne jaamu Yàlla gi kat baax na. Kon mu mel ni ba tey bokk na ci misaal yi ñu lay misaalee différence u diggante farata ak sunna. Mu mel ni ab leetar bu ñu bind war koo yët ab kilifa, ñu ne kat jëmmi leetar ba moom mooy farata ji. Enveloppe bi ëmb leetar bi nag, xam nga enveloppe bi ëmb leetar bi mooy tax leetar bi présenté wu, mooy tax ñu ne kat rafet na. Kon enveloppe bi pour rafetal rekk la, waaye nag leetar ba moom mooy dëgg-dëgg mbir ma. Enveloppe bi nag mooy tax ñu ne kat leetar bi macha allah mat na, rafet na, niñ ko indee présenté wu na. Sunna nag noonu la mel ci jaamu Yàlla, moom mooy tax ñi ne jaamu Yàlla gi mat na, rafet na, présenté wu na, def nga ko nañ la ko digalee, nañ la ko waxee. Kon mu mel ni danañ doyloo lool ci définition boobu ak misaal boobu ñu jox la ci diggante lii teqale farata ak sunna. Bu ko defee nag ñi ñëw ci sunnay koor. Ñu ne sunnay koor bokk na ci yi ci boroom xam-xam yi wax, wax nañ ci ay wax yu bari ba am sax ñu ci wuute, am ñu ne yi ñu lim yépp du ay sunna, waaye dañoo jël lenn ci ngëneel yi Boole ko ci sunna yi. Waaye yi ci gën a siiw yoo xam ne ma bokk na ci boroom xam-xam yu mag yépp dëppoo nañ ci ne yii moom sunnay koor la. Bi ci njëkk moom mooy aji woor ji mu fexe ba rafetal ay kàddoom ci bëccëgu weeru koor, mu fexe ba gémmiñam, làmmiñam la ciy génnee ci kàddu mu doon kàddu gu rafet, mu doon kàddu goo xam ne ku ko dégg ne macha allah, ku ko dégg ne eskay. Bu mu doon mukk kàddu goo xam ne ku ko dégg ne cam, ku ko dégg ne tuug. Kon sunna la ci ki woor fexe ba fekk làmmiñam ci génnee kàddu gu ñaaw di ko jëmee ci mbokk jullitam wala di ko jëmee ci jaamu Yàlla. Bu mu ko def mukk. Bu ko defee rek bàyyi na sunna, bu ko defee rek kooram ma ngay wàññeeku, kooram rafet ga mu waroon a rafet ma ngi koy perte, ma ngi koy ñàkk. Kon mu mel ni hadis ñëw na sax ci lu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu fekkente ne dangeen a woor, nit ñëw di leen attaqué, di leen déclarer guerre, nit ñëw di xuloo ak yéen, wala mu de leen saaga, wala muy wax wax ju ñaaw jëmee ko ci yéen, nee na tontu bi fexe leen ko tontu tontu bu rafet, ne leen ko man de dama woor, man de dama woor ñaari yoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im marratayni. Hadis bi gudd na, hadis bu gudd la. Hadis bi mooy assiyaamu junnatun fala yarfas wala yajhal wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im marratayni wallasi nafsi bi yadihi. Li ñu yitteel rek ci hadis bi moom mooy inni saa'im marratayni. Bu fekkee nit ñëw na ci di leen ërtal, di leen attaqué, nee na delloo leen ko njekk. Bu nit ñaawalee jëm ci yow ci bëccëgu weeru koor, moo xam jëf la wala wax la ju mu génnee ci làmmiñam, nee na bu ko tontu, bu ko topp, delloo ko njekk, rafetalal jëm ci moom, nee ko man de dama woor. Loolu mooy benn ci sunna yi. Ñaareelu sunna bi ci sunna yi nga xam ne mooy sunnay koor mooy xëdd. Kon jëmmi xëdd ci boppam mu mel ni sunna la. Kon yow mbokku jullit, yow mi nga xam ne danga naan man kat damay tayal a jóg, wala man kat mënuma xëdd, na nga xam ne yaa ngi bàyyi sunna bu am solo, sunna boo xam ne mooy tax sa koor gi gën a mën a rafet. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne dee leen xëdd, ndax nekk na ci xëdd barke. Kon pour sa koor am barke, del xëdd, bul tayal mukk. Même bu fekkente ne mënoo xëdd, boo lekkee daf lay sonnal, jógal nga naan ndox, lekk tàndarma nga tëddaat, wala nga julli tëddaat. Kon moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Da leen xëdd, nekk na ci xëddkat barke. Mu mel ni ñetteelu sunna bi ci sunnay koor yi mooy taxiiru suhuur. Xëdd mii ñu wax la léegi ci ginnaaw, yow mi koy def te mu leer na ne mënoo ko ñàkk a def, maanaam ab sàlleen nga Sàll nga sant ba mënoo ñàkk xëdd, boo koy def bu mu teel. Kon taxiiru suhuur, nga yéex a xëdd. Kon bul bàyyi ba 3 heures du matin nga war a tëdd ne damay xëdd rek tëdd ndax damay tayal a jogaat, déedéet. Waaye dañoo bëgg fi ngay xëddee ak fi ñuy salaatoo différence bi nekk rek 15 minutes, 10 minutes. Bul teel a xëdd ay 3 heures, 4 heures wala 5 heures yu 5 heures yi door a jot ngay xëdd. Bëgg nañ balaa ngay xëdd nga ñëw ba waxtu wi sës. Kon maanaa yéex a xëdd, ñu xam ne kon sunna la. Mu mel ni boobu mooy ñetteelu sunna bi. Ñeenteelu sunna bi moom mooy taajilul fitri, mooy teel a dog.
Comme niñ la waxee sànq ci gannaaw ne la yéex a xëdd sunna la, waaye teel a dogu tamit, teel a dog tamit sunna la. Bul bàyyi ba timis gi dugg ngay door a dog, wala nga ne damay julli timis ba noppi door a dog, waaye dangay dog ba noppi door a julli timis. Kon teel a dog sunna la. Mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle. Hadis ñëw ci ne laa yazaalu nnaasa bi xayri ma ajalul fitri. Kon mbokk, mu mel ni teel a dog sunna la, comme ni yéex a xëdd nekkee sunna. Mu mel ni boobu mooy ñeenteelu sunna bi. Juróomeelu sunna bi moom mooy yow mi xëdd, sunnaal nañ nga xëddee tàndarma wala nga xëddee ñam bu tooy, maanaam lu mel ni laax nga xëddee ko sunna la, mooy ñam bu tooy, wala nga xëddee tàndarma. Moo tax mu mel ni am na hadis bu ci ñëw, Anas Ibnu Malik soloo ko. Anas ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftaru ala ratabatin qabla an yusalli, fa ida lam yakun fa ala tamratin. Mu mel ni Anas nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat daf daan dogee ñam bu tooy, bu fekkente ne amu ko mu dogee tàndarma. Kon gis nga lu yonent bi daan def la. Kon mooy liñ la waxoon ci gannaaw ne la sunna mooy loo xam ne rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, wala mu digle ko, wala mu def ko. Kon mu mel ni boobu mooy juróomeelu ci sunnay koor yi. Juróom-benneel bi nga xam ne moom mooy bi ci mujj ci sunu gëstu ci li nga xam ne moom la borom xam-xam yi, ci la borom xam-xam yi dëppoo ne yii kat ay moom mooy sunnay koor, mooy aji woor ji fa muy dogee mu ñaan ca. Kon ñaan ci fi ngay dogee sunna la. Nga wax bismillah nag laata ngay dog, loolu moom waajib la, loolu moom lu war la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo digle ne ki nga xam ne day dog moom na wax bismillah ba noppi nag ñaan. Ñaan gi nga xamee ne nag rot na ci sunna, rot na ci xadiis ne ñaan gii moom la yonent bi digle, moom la daan dogee, mooy allahuma laka sumtu wa ala risqika aftartu. Kon bii moo ci gën a gàtt, riwaaye bii moo ci gën a gàtt, allahuma laka sumtu wa ala risqika aftartu. Loolu kese riwaaya boppam la. Am na beneen riwaaya boo xam ne daf ne allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir lii ma qaddamtu wa ma axartu. Bu ko defee nga daldi dog. Léegi nag boo dogee ba noppi nag sunnaal nañ tamit nga ñaan. Ñaan gi sax ci sunna, donte la hadis bi wax nañ ne hadis bu daif la, mooy dhahaba dhamu wabtalatil uruqa wa thabata al ajru insha allah. Kon moom nekkul fi ngay dogee nga koy waxee, waaye boo dogee ba pare ba noppi, ba mar mi dem, ba coono bi jeex, nga ñaan gi sax loolu lay tekki, mooy sama mar mi kat dem na, ñaq wi kat muus na, giif na, coono bi ma dajoon, coono bi ma doon yëg kat léegi coono bi jeex na. Maa ngi yaakaar nag ak payoor, maa ngi yaakaar nag ak payoor goo xam ne ci sunu borom lay jógee, nga ànd ak mbégte ak kontante. Kon mu mel ni juróom benn yii moom mooy sunnay koor. Lépp loo xam ne nag jub na ci Yàlla la, lépp lu ci dëng rek ñu xam ne du am xam-xam wala ëpp xam-xam moo tax ñuy wax, waaye sunu góorgóorlu rek moo ñuy tax di gëstu, di leen indil. Kon lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, xam ne ab jaam, ab taalibe bu nekk ci daara ji di fortaatu xam-xam rekk la. In uridu illa al islah mastataatum wa ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيب.